Salaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy suivre fii ci Diassigui TV. Tey nag ñu ngi fii ci Bayax, nekk ci wàccaayu Tabaski. Te ku ne Tabaski nag xam ne dañuy dugg ci marché bi, waxtaane li fi xew, tailleur yeeg, menuisier yeeg, watkat yeeg, ñëpp ñuy def tatouage, bàyyiwuñ kenn. Képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllum Tabaski, loo xam ne ci Tabaski la jëm, dinañ dem seeti la, waxtaane yow, ànd ak sama caméraman bu ñaawul bii di Guèye Production. Ñu war a dem nag dugg ci biir. Tey nag ñu nekk fii ci dëkk bu mag bi muy Bayax, sama dëkk, sama aliya ngeen ma fekk si sama gars yi, ñu dem. Salaamaaleykum sëñ bi.
Maaleykum salaam wa rahmatulah. Bu baax, maa ngi ziar.
Delloo ziar, tur bi?
Kabou Gueye la, dëkk fii Bayax, juddoo fi, yaroo fi, màggee fi tamit, jàngee fi métier.
Jàngee fi métier. Tey nag waa Diassigui TV ñooy def nekk ci wàccaayu Tabaski bi, te ku ne Tabaski xam ne tailleur yi dañ cee am doole. Ñu la doon laaj ba xam yow clients yi ñu ngi ñëw, yaa ngi yëg ñaw yi wala?
Waaw, Tabaski moom wax dëgg Yàlla alhamdulilah, parce que ñu ngi siy yëg suñu bopp baax a baax, te clients yi tamit aussi ñu ngi ñëw. Waaw, daanaka instant bi sax si dernier réglage lañ nekk. Ku ñu xool xam ne suñ kanam yi instant bi sonn na lool. Kon boo leen xaaree tuuti rek sax léegi am ñu leen fekk bu soobee Yàlla.
Ñu nekk ci dernier réglage, te ku ne tailleur wax popeline, wax wëñ, wax yeneen détails yu sew yi. Marchandise yi dafa yokk wala?
Waaw, jamono ji nag moom métti na trop si côté boobu noonu, parce que gars yi yokk nañ si lu bëree bëri, parce que boo doon xool mètre popeline li mu laan jar, instant bi teg nañ si 150. Kon roulé bi moom kenn xamul li muy jar jamono ji nii. Affaire yi yokk na trop, métti na, te clients yi aussi ñoom duñ ko xamee noonu. Ñoom dañuy yaakaar ne ñaw démb ak ñaw tey ñoo bokk, mais nag ki si ñëw tamit dinañ la wax ni la lii ak lii ak lii noonu lay demee jamono ji. Waaw, wax dëgg Yàlla téere moom ñu ngi yëg nañ yokkaay yokk moom métti na si ñun lool sax.
Yokkaay bi ñuy jënd marchandise yi ñu ko indi la wala ñi ci kaw la?
Yokk bi muy si côté yëpp la. Waaw, parce que c'est fañ koy jëlee foofu ñoom dañoo yokk, kon ñii tamit ñoom ñi koy jaayee tamit ñoom faaw nuñ mën def yokk. Ñun tamit suñu ñaw dinañ si xaw a yokk, mais tamit métti na si ñun, day métti si tamit suñuy client, ndax dëkk bi ku nekk xam na ni muy doxee jamono ji nii. Dëgg Yàlla fa muy jógee fële la yokkee. Waaw, ñu ngi koy naqaru nag, waaye xëy na bu ñu ñi nga xam ne ñoo nekk ñi ñoo jiite, bu ñu déggee xëy na dinañ ci taxaw bu baax a baax.
Am nga xar wala amagoo xar?
Waaw, Yàlla dogal na ne nag moom am nañ xar, am nañ xar waaw.
Waaye ren xar yi seer na de.
Trop, sama xar rek tey suba lay doog a ñëw.
Dëkk bi metti na.
Dëkk bi foo ko natt wees na ko, foo ko natt rek wees na ko, dëgg Yàlla. Mais nag Yàlla baax na, xëy na incha Allah nan la ko Yàlla bëggee, te incha Allah rabi lépp dina baax.
Gars yi ñu ngi wax Tabaski daaw moo dàq bu ren.
Waaw, Tabaski moom bu ñëw rek da nga yaakaar ne boobu moo dàq, parce que man bokk si man bu ñëw moom dama yaakaar ne boobu moo dàq, ndax tey ren jii nii Tabaski bi liñ si gagné gu ni alhamdulilah par rapport ak daaw, parce que daaw heure bii nii fekk na daanaka lu baree bari pare na, te instant bi dese nañ tamit tey jii. Kon ñu xool ni bu ren bi moom moo gën a yokk.
Amoo leen ci benn problème boo leen ci yëngu ci tailleur yi, amul benn problème boo xam ne am ngeen ko ci Tabaski bi?
Mënul ñàkk, mënul ñàkk, parce que liggéey boo gis faaw mu am ay payensaay, am ay jafe-jafe. Waaw, kon jafe-jafe yi nag moom dañ koy nangu, xam ne ñun ñoo ko opté. Lu ñu ci dal tamit, muy bànneex muy naqar tamit, dañ koy nangu. Mënul ñàkk par yenn saa yi am ay yoo xam ne day ñëw dal sa kaw, après da ngay accepté xam ni yow yaa opté mi tamit jàll si leneen, mënul ñàkk moom.
Waaw, tant que jeune nekk ci réew mi, sa dernier kàddu, te gis nañ tamit réew mi léegi bari na reyante gi bari na fi trop. Yow loolu ñan nga leen di conseil ak lan ngay wax état bi?
Waaw, loolu moom li ma si wax moom wax dëgg Yàlla xanaa di ko méttalu, di ko méttalu, parce que boo xoolee année bi moom tàng na trop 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 trop. Kon di wax suñu état bi rek ñu gën see taxaw, comme que ñoom la fi Yàlla teg, ñu gën fee taxaw. Di wax tamit sama mbokki jeunes yi ñu gën a xool rek ni ñuy def, gën a xam tamit fi ñu teg seen tànk, parce que ñi yaakaar si ñun dañoo bari, ay xale lañ. Boo xoolee daanaka réew mi instant bi ay xale ñoom ñoo fi gëpp, xale ak jigéen ñoo fi ëpp. Kon bu ko Yàlla dogalee rek ñun dañuy ñaan ñëpp rek suñu mbokk yi ak suñu xarit yi ñu xoolaat bu baax a baax a baax ni ñuy doxalee, parce que tamit wax dëgg Yàlla neexul baay wala yaay jur doomam xëy ñu rey ko te mu yaakaaroon si moom. Kon boo ko defee ñun jeunes yi rek ñu gën a bàyyi xel ni ñun ñoo yor avenir bi ëllëg, ñu xoolaat bu baax a baax a baax, ku ñu tooñ ñu jégal ko, boo ko defee rek di nga am jàmm. Di tamit santaat tamit sama ñi nga xam ne ñoom laa nekkal, ñoom la ma Yàlla boole, muy samay apprenti. Wax dëgg Yàlla seen taxawaay macha Allah, ay xale lañ mais tamit wax dëgg Yàlla ñu am jom lañ. Di sant tamit sama patron bi nga xam ne moom moo jàngal métier mi tey jii nii, muy Mouhamed Diagne.
Di leen sant tamit yéen waa Diassigui TV. Wax dëgg Yàlla, lii dañ koy rafetlu parce que dañuy bëgg lu mel nii. Wax dëgg Yàlla, parce que dañuy bëgg a génne li nekk suñu xol te duñ ko mën a gis, duñ mën a gis si ñu ko mën a waxal. Kon tey jii nii yéen boo leen ñëwee def lii nii, ñun dañ koy rafetlu. Di ñaan tamit seen bi tamit nekk seen bu mag, ñu koy dégg fépp partout. Wax dëgg Yàlla, ndax lii nii lu jafe la. C'est la première fois ma gis ko. Ñaari yoon laa ko ma def. Bi ma ko njëkkee def, damaa woote, man maa jug woote. Tey jii nii su ma xëy see rek gis tamit ngeen def lii nii, wax dëgg Yàlla, duñu man lu sant leen, di leen gërëm, di leen ñaanal, ñaanal leen ngeen yokk ba yëg ko si barke Serigne Saliou yi nga xam ne ñun si moom la ñuy ñaan. Di leen di ko dagaan moom Maam Saliou mu yëkkati leen ba sa kaw kaw a kaw. Barke Serigne Saliou mën na ko te xam naa ne dina ko def incha Allah rabbi. Bu ko defee kon ñu wàcce foofu kàddu yi rek, di leen ñaanalaat bu baax rek, ñaanalaat ñëpp ñu àggale tabaski bi si jàmm ak salaam, fekkewaat ay déwén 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 tamit ñu defee ko nii incha Allah. Déwén sax xam naa lay daax, boobaa ñu gën koo waajal, ànd ak waa Diassigui ji ak sama mbokki caméraman yi. Macha Allah, kontaan naa si yéen daal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tur bi?
Buya Faye.
Buya, ñu ñëw fii nag, waa Diassigui TV ñoo ñëw nekk ci wàccaayu tabaski bi, te ku ne tabaski ne wotu, gars yi bëgg nañ defaru ba rafet. Di la laaj yow affaire yi fan la toll.
Waaw, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp, di leen ziar. Waaw, comme d'habitude, comme ni nga ko waxee rek, mi ngi ci kaw moom. Vraiment client yi ñu ngi ñëw. Bon, peut-être bon heure bi ñu ñëwoon nii sànq, ajuma ji ak julli ajuma ji moo tax client yi ñu bëri bëriwuñ fi quoi, mais macha Allah ñu ngi ñëw te et puis ñu ngi ci kawam de. Waaw.
Ci kawam.
Ñu ngi ci kawam, waaw. Te fête moom bu ñu ko waxee sax, xale yi surtout tabaski bi nii, xale yi ñoo ci gën a kii quoi. Ñoom vraiment ñu ngi ci bu baax, ñu ngi ci bu baax de, waaw.
Rasé ñaata nga koy wote?
Rasé ça dépend rek, bu dee mag 700, bu dee xale 500.
Dégradé?
Dégradé 700, 1000 francs, ça dépend rek quoi.
Ça dépend.
Ça dépend ci client bi, waaw.
Bu daaw bi ak bu ren bi, ban nga ci gën a yëg?
Yëpp ah, yëpp.
Bu ren bi neex na.
Non, yëpp yëpp. Ñun moom bu ñu amee wér rek moom nga yaa ñu gën a xam lu ñu am rek daf ñuy doy quoi, noonu la ko demee quoi.
Am nga xar?
Waaw, macha Allah, am nañ bu baax de, am nañ xar de.
Mais gis nañ ni réew mi instant yi xar yi dafa seer.
Réew mi am na ci ñu mu seer, am na ci ñu mu seerul. Affaire par état kii la rek, catégorie la rek ah. Ma ne ko catégorie.
Instant yi xar yi fi ñu ko yóbbu métti na de. Est-ce que yow jàpp nga ni gars ñi ci des dinañ am xar?
Waaw, xar moom ñëpp a koy am incha Allah. Waaw, ñëpp a koy am, mais bu fekkee ne da nga yor benn somme bu yem nga bëgg xar mu mag wala xar mu baax moom doo am xar de.
Ku wax wotu wax courant, xam ne ci courant ngeen di yëngu. Amul leen benn jafe-jafe instant yi ci courant?
Waaw, démb de coupé woon na coupé bu xaw a yàgg noonu ah, xaw ma nag lan moo waroon coupé bi quoi, mais des fois day coupé, day géej quoi, day géej am. Mais démb moom coupé na moom benn laps de temps rek, laps de temps après mu ñëwaat quoi. Mais teew ñoo liggéey de, parce que machine yi léegi kii la quoi, nu mu tudd sax, dañ koy chargé du direct quoi, dañ koy chargé bu feesee mën nga ci liggéey en même temps ba courant ñëw quoi. Xanaa chaleur bi, tàngaay bi moo ñu ci xaw a sonal rek ah, mais du leneen pour ventilo yeeg yooyu quoi.
Salaamaaleykum soxna.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Daba Ndiaye.
Daba Ndiaye. Waa Diassigui TV tey ñoo la seet si woon, nekk ci wàccaay tabaski bi, te ku ne wàccaay tabaski, koo waxee xar wax la ci jëm, di nga wax jigéen ñi. Jigéen ñi dañoo bëgg defarul, dañoo bëgg nice niceal. Tey ñu fekk la ngay teg xef ak yooyu, di la laaj ba xam tabaski bi yow yaa ngi ci yëg sa bopp wala.
Waaw, tabaski bi moom alhamdulilah, ñoo ngi ci yëg suñu bopp bu baax, macha Allah. Mais juste que dañu am benn problème, chaque événement daf ñuy dal, muy ça veut dire que bagage yi ñuy yokku, comme xef yi ñuy jënd nii, tenzo bi ñuy may këpe, lépp dañ koy yokk. Après clients yi ñoom duñ comprendre ne borom place yi dañ koy yokk. Problème boobu la ñuy am chaque événement.
Bu ren bi ak bu daaw ban moo daax?
Ah, bu daaw bee daax. Ren xam nañ ne mooy loolu, crise mondiale la ñu am. Waaw.
Léegi des fois da ngay gis benn jigéen mu def xef wala mu posé affaire yi, mu ne la ba tamit day xasan wala ba tamit daa xonk, affaire yooyu dafa am ñu xam ne da leen jig wala.
Waaw, ça dépend. Am na ñu optique comme ñun ni ñuy liggéey di pose, nit ñi bokkul. Am na ñoom tey dañoo myope, ñii seen bët yi nanguwul daray produit chimique. Loolu mooy indi problème bi, wala ki la posal mënul pose.
Des fois problème bi du nekk ci yéen ñi koy def.
Ah, ça dépend. Soo demee ku bëgg lu yomb, soo bëggee lu yomb te nangu woo fay moom, soo joxee sa bët bi n'importe qui, yaa ma gën a xam loo ci dara rek nga xam ne bëgg lu yomb la.
Comme nga monté ko xef yi, après affaire yi jàpp bëtam yi muy yuux.
Fii moom ku fi xës a dugg, su la montelee xef dañ lay bàyyi 5 minutes nga xool ba xam su fekkee sa bët bi amul dara lu ko déranger, ci lañ lay ngay door a fay dem. Mais ñun duñu monteel nit muy jam wala genre yooyu noonu, déedéet. Su la montelee su amee dérangement da ngay wax ñu defaral la ko ba mu baax balaa ngay dem.
Patience yi client bi am, des fois du ci am client yoo ciy jàppante ñu naan la defal lu gaaw, dañoo xaw a yaa xam.
Sénégalais moom loolu mënut a ñàkk. Chaque jour dañ lay naan damaa yàkkamti, damaa bàyyi doom, genre bu ne ngay dégg. Mais nag da ngay muñ, da ngay xam ne soo bëggee dara yaay def dara rek. Àdduna moom ak muñ ñoo ànd, te nit ñi jikko yi bokkul, xol yi bokkuñu. Ñi dañuy mën a muñ, ñii nag moom yaa ma gën a xam.
Yaa ngi fi ba ban heure?
Ah, man maa ngi fi ba client yi jeex rek, incha Allah. Waaw, su jeexee ñu jox leen seen déwéna sàjjeeku waale dem ñibbi.
Fii nii place fi nekk am na sécurité?
Non, fii moom amul sécurité moom vraiment. Des fois ngay liggéey am ñoo xam te ne dañuy am melokaan, dañuy alcool wala ñu laal loo xam te ne bokkul ci ñoom, doppewu ñëw di la jéem a ruube, di la jéem a indil problème. Mais yow yaay xam li la yëkkati rek, am sa caractère, loolu dong la. Mais sécurité moom amul ci dëkk bi vraiment.
Ñu ngi lay jaajëfal. Sa dernier kàddu, lan ngay wax waa Sébikotane Diassigui TV?
Waa Sébikotane di leen ñaanal gudd fan, tawfeex ak taysir rek, te di baalu àq sama client yi, di leen baal àq, di ñaan Yàlla defal ñu tabaski jàmm, ñu feete ko ay at at. Te ñaan naa Yàlla client bu fi dugg sa xol sedd balaa ngay dem, ndax bëgguñoo liggéeyal kenn xolam di tàng muy dem. Loolu moom ñaanuñu ko Yàlla. Di leen ñaanal nag seen chaîne bi nekk ay télé yu mag ba àdduna ñëpp di leen seetaan ci barke Seydina Muhammad, ci barke xasida yi. Loolu lañ leen di ñaanal.
Tabaski bi yow yaa ngi ci yëg sa bopp wala?
Waaw, maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi yëg sama bopp baax a baax, ndax paaka yi may jaay maa ngi si gis sama bopp vraiment.
Yaa ngi ci gis sa bopp, marchandise dara yokkuwu ci?
Waaw, yokku na, yokku na, mais tamit maa ngi sant Yàlla bu baax, maa ngi si furaatu dara lu mu néew néew na am sama journée.
Journée.
Waaw.
Mais amul dara lu la ci gàllankoor?
Non, vraiment ba ma koy jaay ba tey amaguma si lenn lu ma si gàllankoor. Damay dugg bundi police sax di fa jaay ay paaka, amul sens interdit daal, waaw.
En tant que jeune, lan ngay conseil jeunes yi xam ne tey jii nangu ñëw bu peut-être ñu ngi liggéey, seen liggéey demeewul noonu, ñu jël paaka def ko seen wala ngàndaay def ko loo xam ne mooy seen doole, bu ñu waxee nii rek ñu jamante wala ñu rayante?
Waaw, loolu moom nekkul yoon quoi, ndax paaka dafa am farata, daa am lu ko tax a jóg, mais nekkul jël nit jël ko jàmm wala di ko agressé, loolu moom doxul. Soo gisee paaka mala yee tax, mais à part nit, loolu daal laa sama lu ma si saanee.
Lan nga ci conseil suñuy état?
Waaw, si état daal lu ñu constat bëriwul daal, daal di gëstuwaat, daal di yokkaat lii bi.
Ñu ngi lay jaajëf.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Tur bi?
Ousmane Ndoye.
Ousmane Ndoye. Ñu ngi nekk nag ci wàccaay tabaski, te ku wàccaay tabaski ku ko wax, boo waxee ñëpp di nga laalaale menuisier, parce que dinañ bëgg seen néeg yi rafet. Di la doon laaj nag tabaski bu ren bi ak bu daaw bi, ban ngeen ci gën a yëg, ban moo ci ëpp ay commande?
Ah waaw, comme que daaw defoon nañ ko, ren ñu fekk ko defaat ko, di baalu ñëpp àq rek, di leen baal àq, di leen wax ni nañ ko teewe ay déwén yu bëree bëri. Di leen wax ni ah liggéeyab daaw bi moom gis nañ ko, waaye bu ren bi tamit gis nañ ko bu baax a baax. Daaw nag moo ëppoon ay commande, moom la nit ñi gënoon a ñëw, mais ren ji affaire dafa xaw a dëgër quoi, dafa dëgër ci côté ñëpp quoi, parce que corona bi moo fi jaaroon laal ñu bëree bëri fii. Waaw, lal yaa ngi nii, yaa ngi gis daaw amoon nañ ay 10, 11, 12, ren mu ngi nii am nañ ay 7, 8, yaa ma gën a xam. Daaw moo ëppoon parce que ren bagage yi cher na, lépp cher na. Ren jii boo xoolee banta buñ ko musaan a wut da daa yomb si ñun trop, mais léegi banta mënatoo ko am fenn, cher na. Léegi bagage yi ay ñoom kolog ñoom ñëpp dañoo cher. Waaw, pont bi gën a yomb sax dafa cher, lépp a cher léegi. Bagage yi loo ciy xalaat ni moo gën a yomb rek, fekk na loola moo gën a cher.
Fekk na moo gën a seer. Yow lan nga jàpp ci kilifa ñi ko kilifa yi la wala ci ñi koy jaayaat la?
Ah, ci ñi koy jaayaat wala kilifa yi, xam nga loolu si kaw lay jóge, du jóge si ñi koy jaayaat quoi. Noo war a wax état bi mu dimbali ñu si lu mel noonu quoi, parce que suñuy bagage lépp daa war a yomb, ñu mën a liggéey liggéey rafet, mën ko yóbbu quoi, parce que gars yi bëgg nañ mais danoo amul. Gars yi yëpp bëgg nañ mais danoo amul, parce que da ngay gis kenn ñëw fii laaj, mais boo ko waxee prix rek mu foog ni leneen la quoi, parce que banta yee seer.
Banta yi moom lépp dafa seer.
Dafa seer. Ban yéen commande ak commande ngeen di faral di am? Commande yi yem Bayax rek ngeen am wala ngeen am commande yu génn?
Non, dañuy am commande yi génne fépp la, daanaka fépp la ñuy am commande daal. Dañuy wër daal rek. Fu ku ñëw rek, boo commandé, bu sa heure jotee ñu yóbbu la, livré la, nga am sa xol bu neex, kontaan.
Man ngay conseil jeunes yi xam ne ni yow lañ mel, nekk ci métier bi, mais duñ ko farataal parce que en fait peut-être métier bi demeewul noonu, parce que amu fi doole. Bu fekkee am na doole tamit ci Sénégal, demeewu fa noonu.
Ah waaw, li may conseillé gars yi mooy nekk si waar wi rek. Fii moom ku liggéeyiwul ku ne sàcc rek, ku liggéeyiwul ku ne sàcc. Fii koo gis muy taxawaalu, kenn du ko jox cër. Affaire bi liggéey la rek, door waar. Metti na nag, metti na lool, parce que lu ne dinañ la ko def. Yow yaay muñ rek ba seen teg sa xol, xam yaa ma gën a xam quoi. Parce que boo toogee si dëkk, nit ñi xëy liggéey, yow nga xëy toog suba ba ngoon defoo dara, kii dem liggéey ba wàcc ñëw àndaat ak yow, mel na ni perte nga rek. Ba pare liggéey dafa baax quoi, da lay gunge pour ëllëg. Boo demee ba xamatoo fi nga jëm, nga delluwaat sa métier.
Waaw, suñu mbokk internet yi ñu suivre ci Diassigui TV, tey lii la leen indiloon seen wàccaayu tabaski. Di leen wax ni bu leen fàtte abonné, partager, di leen wax ni topp leen di suivre suñu programme fii ci Diassigui TV. Di leen jox dig daje ba beneen yoon.